Macha Allah, kenn duutu ko présenté àdduna. Fekk nañ ko nag ci kër fi nga xam ne mooy kër DG bi, muy Kandji ak waa kër Kandji production yi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, salaamaaleykum Thierno, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, et puis di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di kontaan ci waxtaan bi ñu sekk, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Comme ni ma waxee, ñu ma dal ci ETDR Média, muy suñu kër quoi, xam nga. Ñëpp xam na suñu diggante ak Kandji Kandji yi. Muy nuyu seen mag, seen kilifa, muy Abdou Kandji, di suma nit, suma lépp, di kilifa gi, xam nga. Di nuyu Tafa Kandji, di nuyu Kandji production, di nuyu Laat Xaadim, waa kër gi yëpp daal. Fii suma kër la quoi, moo tax maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan tamit ci wax ci ñoom quoi, ci seen ci micro ETDR, muy micro yëfu Kandji quoi, moom suma nit la, waaw.
Tey liggéey bi nga xam te ni Kandji liggéey na ko ci biir làmb ak li mu am ci biir làmb tey, macha Allah, tey bu dem ba créer li nga xam te mooy seen mu nekk ETDR Média, mais lu jiitu loolu muy sponsor numéro 1, muy ETDR, di taxaw ci làmb, di jàppale promoteur ci côté bu ci nekk. Tey mu dem ba créer waat li nga xam ne mooy seen di gën a dooleel làmb tey, loolu loo ci wax?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu bu baax, loolu vision la rek, xam nga. Nit ki tamit, xam nga, boo nekkee ci mbir, boo yokkul rek da ngaa wàññi quoi, te boo ci nekkee da ngay bëgg muy teg ay pas di avancer quoi. Donc suñu nit la, kontaan nañu ci pas yi nga xam ne mi ngi koy def, te yi nga xam ne aussi, comme ni nga ko waxee rek, li ma am ci làmb mi ngi koy delloo ci làmb, li ma am feneen mi ngi koy delloo ci làmb quoi, parce que nit ñi tamit bu ñu ko xamee làmb moo tax quoi. Te moom tamit mi ngi delloo lépp ci làmb quoi, te loolu kontaan nañ ci bu baax. Initiative bi mu def tamit, loolu duñ ko rafetlu la quoi, te àdduna noonu la quoi, nit da ngay am vision, nga xool ci kanam quoi, te loolu moom ñu ngi ko ci encouragé vraiment, incha Allah.
Am na solo. Sànq yaa ngi koy wax muy sa diggante ak Kandji Kandji yi. Boo ñaa tey la mooy sa secret sa diggante ak Kandji Kandji yi, macha Allah?
Waaw, ànd bu yàgg la rek, bu rafet, xam nga. Comme li ma wax rek, muy seen kilifa, muy Abdou. Ñu ñëw nii këram, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga, moom mooy kilifa gi, mooy lépp, xam nga, mooy seen mag. Donc Tafa Kandji, Kébé Kandji production, ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ñu nekk suñu frère, ñu yàgg a taxawu ci man, yàgg a sonn ci man, ñu ànd ànd bu rafet. Ñu sàmm kóllëre boobu, ñoom tamit ñu sàmm ko bu baax a baax. Moo tax ñoom lu ñu nekk rek, boo mu ci gisee rek dafa jaaru quoi, parce que ñoom lu ma nekk rek ñu ngi ci quoi, vraiment.
Tey bi ngay ànd ak ñoom, yaa ngi ci lan jafe-jafe wala yaa ngi ci lan, ci ban combat nga jógee?
Non, du jafe-jafe sax, parce que àdduna moom dara du jafe-jafe quoi. Lu ñëw rek nga xam ne loolu mooy sa destin, loolu nga ciy jaar quoi. Après suma combat ak ama neex laa ñëw, ñu xamante, ñu jàpp ci samay mbir, taxawuma. Ñu ànd ànd bu rafet quoi, ànd kóllëre, xam nga. Ñëw naa seen kër aussi Fadia, ba ñu fa dëkkee, nekk fa ay at ak sama gars yëpp. Ñu taxaw ma, jàppale ma quoi, ba lépp rafet quoi, vraiment. Te ñun tamit fàttewuñu loolu quoi. Te kóllëre bi ñu ngi ko sàmm ak ñoom ba léegi quoi, vraiment.
Kon daal kóllëre lu am solo ci doomu
Waaw, àdduna kóllëre mooy lépp quoi, parce que xam nga nit moom kenn du ko lekk, kenn du ko naan quoi. Bés nga koy doy rek, ak aussi lu mu sekk ak yow rek nga bañ ko fàtte mu ko quoi. Incha Allah.
Tey fi ma la fekk muy Touba, bisu Seexul Xadim bi, en tant que champion, en tant que nit ku nga xam te ne bi jullit la, doomu aadama, tey bisu Serigne Touba bi tey naka nga ko dundee tey?
Waaw, bisu sëñ bi dañ ciy kontaan bu baax rek, le fait que suñu borom may ñu ñu fekk waat ko. Sa daaw fekk woon nañ ko, fekk nañ ko ren, ñu ko fekkoon Yàlla na suñu borom xale àjjana. Ñi nga xamante ni ñëw nañ tamit, suñu borom may la ñu koy fekkee at yu bari, lépp luñ fi ñaan suñu borom def ci jàmm. Ñu suñu borom may ñu ñëw ak jàmm, may ñu ñu delloo ak jàmm, comme nan. Àdduna noonu la quoi, suñu borom moom dafa am ñoo xam dafa leen a may. Seexul Xadim ci la bokk. Moo taxit tamit incha Allah bisam dafa ne ñëw leen santale ma suñu borom. Donc ñun dañ ñëw pour santale ko Yàlla, lépp luñ ci mënti def ñu def ko ci, lu ñu war a taxaw ñu taxaw ko.
Sëñ bi lu mu la defal, defal na la wala?
Waaw, sëñ bi Non, sëñ bi déggoo li ma, sëñ bi Sénégal la defal.
xewal dal na la wala?
Waaw, Sénégal la defal, parce que xam nga mun a wax Sénégal taw xoo Cheikh na Sadou Abi suma wasila, mun a wax Sénégal taw xoo waa kër Alaaji Malick, mun a wax Sénégal taw xoo Bunt Boukounta Ndiassane, mun a wax Sénégal taw xoo Cheikh Khadim. Ak ñeneen ak ñeneen, booy lim doo jeex. Ñooñu dañuy liggéey Sénégal lu bari, moo tax suñu dëkk bi chaque jour jàmm mi ngi fii, te jàmm mi ngi fii sax. Te ñoo tax daal incha Allah. Donc ñoom képp koo xamante ni nekk nga di Sénégalais rek, defal nan la ko.
Defal na la. Tey bu loolu génn, bu loolu weesoo, ñu dugg ci li nga xam te mooy ci làmb. Tey boo ñaa moment bi, ban xar kanam nga gis làmb mu koy doxee? Saison bi tëj na, ñu ngi préparé saison prochaine. Li jot a jàll ci saison bi ñu génn, ban jàngal nga ci am?
Waaw, sant Yàlla, parce que làmb neex na. Comme saison bi ñu jógee, làmb ji neex na, am na combat yu bari yu am. Am na yu amul, parce que làmb noonu la quoi, ñëpp mënuñu bëreendoo saison quoi, ñi dañuy bëre après ñi beneen saison ñu bëre. Mais sant Yàlla, satisfaction am na ci combat yu bu neex am na ci. Waaw, dañuy ñaan Yàlla saison bi di ñëw mu dàq bi passé. Combat yi gën a bari, ñu bëriwul woon ak combat yi amul woon yëpp mu am quoi, incha Allah. Mais saison bu neex na trop.
Tey sa gis-gis tey ci saison bi ñu génn, loo jàpp ne lu ñu war a yokkaat la wala lu ñu war a wàññi ci côté CNG wala ci côté mbër wala ci côté ménager?
Waaw, làmb moom xam nga chaque jour comme ni ngay wax rek, làmb saa boo ci jógee rek da ngay xool lu ñu ci war a yokk day ñëwaat, parce que làmb kenn mënu ko dagal quoi. Sport boo xamee ne pour mu complet yombul quoi, chaque jour rek da ngay defal di defal quoi, comme naan ñu gën a bokk ndey bokk baa ñu sekk làmb, Yaa ngi dégg, moytu média bi, moytu yàqante bi, bokku ndey bokku baay, xam ni làmb suñu sport la, munoo nekk toog ci garab ba pare di koy siyee quoi, xam nga. Nañ defar sport bi, kuñ ci laaj nga wax ci lu communiquer ci lu baax, parce que loolu aussi suñu ay nawla dañuy déglu. Te làmb sport boo xam ne ñëpp dañ ko bëgg quoi. Donc naan donc boo ci nekkee jéem ko defar rek quoi, parce que ba muy baax boobu yow nekkoo ci quoi. Boo ci jógee xam nga xam ne jógee nga ci quoi, incha Allah, loolu rek.
Léegi tey ñi nga gis ñuy sànni xeer te ñu nekk ci biir làmb, loo jàpp ni moo waral lool?
Non, du ñàkk nag, sport noonu la, ñu ngi moom xam ne gars yi fu ñu nekk rek, fu ñu daje rek, il faut parfois am ñoo xam ne dañ ciy bëgg, ñoo xam ne dañ ci kontaan. Noonu la, sport noonu la. Mais chaque jour li ñuy dem rek dañuy fexe rek cohésion am, ñëpp bokk ndey bokk baay, ñu bokk liggéey bi, parce que làmb moom ñëpp ko bokk. Yow yaa ngi nii, làmb ci ngay liggéey, man ci laay liggéey, keneen ak keneen ci lay liggéey quoi. Kon làmb du mbër bi rek quoi, dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Donc ñu ko sekk yëpp nañ ko raxas ba mu set quoi, jéem ko jaay niveau national, international.
Saison bi jàll na, ñu ngi jëm ci beneen saison, am na combat yu taxaw, am na combat yoo xam tamit ñu ngi koy laam-laame pour mu taxaw. Tey noo gisee coow diggante Sa Thiès ak Franc? Combat boobu lu jaadu la wala sa gis-gis?
Waaw, làmb moom làmb yëpp gaadu na quoi, parce que làmb moom xam nga mbëri moom boo bëriwul ren bëri déwén wala fekk 2 ans, 3 ans, 4 ans ngeen bëri quoi. Làmb moom noonu la quoi, làmb moom mbëri yëpp ñoo bokk géew bi quoi, kenn rawul kenn, xam nga. Moom bu jotee rek di ngeen war a bëri quoi, bu ngeen bëriwul tey di ngeen bëri fekk 2 ans, fekk 3 ans, fekk 4 ans, mais làmb moom lu jot rek yomb quoi, incha Allah.
Mais amaan nga ne bu combat boobu Boy Niang kii Franc dafa war a xaar wala Sa Thiès dafa war a xaar?
Non, xam nga mbër yi moom bu lépp lu ñuy def dafa dépendre ci ñoom ak seeni staff quoi. Ñoom ay champion la ñu, cër bi ñu champion li ñu leen koy jox, xam nga ñoom am nañ seeni staff, am nañ seen ñeneen doxal, ñi ñu war a bëreel ak ñi ñu war a bëreel, ñoom xam nañ ko quoi, incha Allah. Dañuy wax ne rek làmb moom nañu fexe, xam nga, comme li may wax rek, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ñu defal làmb, làmb jëm ci kanam quoi, parce que ñëpp ci làmb lañuy dund quoi.
Foo toll ci wàccaay bi sa diggante ak
Waaw, ñu ngi si kaw, ñu ngi waaj incha Allah, ñu ngi waaj suñu combat incha Allah.
Mbër nag jël nga combat de.
Waaw, noonu la, làmb moom mooy loolu, combat boo jël combat la, combat bu ndaw amul waaye yëpp combat la quoi, xam nga. Jël nañ combat parce que mbër bi champion la, xam nga. Mais dara moom xam nga ndaanaan bu dofee rek ndaanaan na koy fecc, xam nga. Waaw, Ma ni ndaanaan bu dofee rek ndaanaan na koy faj, xam nga.
Dégg ma, dégg ma.
Te pour nga nekk ndaanaan il faut nga daan ay ndaanaan quoi, vraiment incha Allah. Noonu la, dañuy sant Yàlla bu baax rek, ñu ngi suñu rukk ak suñu ay mbokk. Di ko waaj incha Allah, bu ñu jàppalee date rek nañ ko waaj, bu ñu ko waree bëree ñu bëree ko, sant Yàlla bu baax, lu ñu suñu moom may ñu jël, ñu ngi ñaan suñu borom may ñu ci ndam bu baax incha Allah.
Yaa ngi bëre tey, yaa ngi mës a bëre titre roi des arènes, c'est la première fois. Tey changement yi dina am changement par rapport ak combat yi jàll wala wàccaay bi?
Non, amul changement, parce que Yàlla moom xam nga suñu borom lu mu la jox rek da ngay jël quoi. Jaam bi moom xam nga mënul dara. Suñu borom moo lay jox quoi. Bu ñu joxee ñu war ko bëree dañ ko bëree, bu ñu joxul ñu war ñu bëree leneen dañuy bëre leneen quoi. Loolu moom suñu jaam bi moom da ngay dooloo suñu borom, xam ne lépp lu mu la jox rek loolu nga mérito quoi, loolu nga war a am quoi, incha Allah. Nga santee ko Yàlla bu baax, xam ne ëllëg di nga am leneen quoi.
Sa gis-gis bëreeg Modou Lo, sa gis-gis bëreeg Modou Lo lu yomb la wala?
Non, yomb bëre mbër yombul, xam nga, parce que mbër bu ne am na ay qualité am ak ay défaut quoi, comme naan. Donc mbër bu nekk ni nga ko mënee daan noonu la mën a daanee quoi. Làmb moom noonu la quoi. Donc bëre kenn yombul quoi, da ngay ñaan rek nga liggéey li nga war a liggéey, ànd ak say mbokk, nga ñaan suñu borom may la ndam, lu mu la may tamit nga santee ko Yàlla quoi, comme naan nga. Noonu la, ñu ngi sant Yàlla bu baax, et puis di am kontaan waxtaan ak yow. Di am contentement wax ci micro ETDR.
ETDR, waaw.
Parce que suñu yëf la quoi, yëfu Kandji suñu yëf la quoi. Donc comme naan. Donc bu ñu gars yi soxlaa dañuy wax, mais surtout Kandji bu ñu soxlaa il faut ñu wax quoi, parce que moom suñu nit la. Ku baax la, damay sonn suñu bi gi nga sama combat Balla Gaye bi nu mu taxawoo.
Coono yu méttee.
Sonn waaw, parce que yëfam la. Tafaa noonu seen mag moo raw noonu. Gaa yëpp noonu, parce que suñu yëf la quoi, vraiment. Donc di leen ñaanal jàmm, di ko wax ni affaire bi Yàlla na ko jig, mu ubbi ko yeneen affaire ci kaw a kaw a kaw. Tafa tamit, Abdou tamit di ko ñaanal moom it, xam nga jàmbaar boobu, xam nga suma waay la, suma lépp la, moom jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Tafa Kandji tamit noonu la, moom moo ne ci biir, mooy modérateur, moo géré lépp quoi. Waaw, moom moo géré lépp, moom suma nit la, ñëpp xam ne moom suma diggante ak moom quoi. Maa leen di ñaanal daal famille Kandji bépp, suñu moom defal leen jàmm. Di ñaan màggal gi ñu fekk ko at yu bari. Yow tamit dina ñaanal liggéey bi gën a yokk. Di ñaan suñu moom def jàmm, di wax Sénégal ñu ñëpp nañ bokk ndey bokk baay. Ñu nekk ci jàmm, parce que Sénégal di dëkk jàngulu, dëkk teraanga la quoi.
Établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp Lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom, ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou.